Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ne joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yee te doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaaru. Immeuble boobu nag, mbokk yi, ni ñu leen ko waxe woon, waqf lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué, lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee daañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalaat loxo nag jullit ñépp ak soppey alxuraan yépp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek Ànd Liggéeyal Daara, wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bii ba mu taxaw nag, mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.
الحمد لله الذي جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة للمؤمنين، وجمع فيه أصول الدين وفروعه، وأصلح به الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الخلق وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ne ñu ànd settantal ay aaya yu nekk ci saar woo xam ne ëmb na ay tënk, ëmb na ay reegal, ay matuwaay ak i atte ak i teggin yoo xam ne dafa jëm ci dundiinu mbooloo, mbooloo mu ànd di dund. Te xam ngeen ne nit ñi fokk ñu nekk mbooloo, kenn mënte beru yow képp di dund sa dundu bopp, fokk nga nekk ci biir mbooloo. Saar woowu mooy Suratul Xujuraat. Reegal yooyu wala matuwaay yooyu, tënk yooyu, ba ca jiitu mooy mbooloo fu ñu nekk faw dana am kilifa. Kilifa googee nag, suñu boroom day digle nuñ ko war a wormaale, nuñ ko war a wege, nuñ ko bañ a jiitoo ci dara. Lu ñuy def lu nekk ñu diisoo ci ak moom, doog a def loola. Loolu nag ñu ko jële ci aay yi boroom bi di wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen di jiitu Yàlla akub yonentam ci dara, te na ngeen ragal Yàlla. Di wax ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen di yëkkati seeni kàddu bu ngeen di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, seen kàddu di sut kàddoom. Bu leen xumbal seeni wax bu ngeen di wax ak moom, mel ne kuy wax ak sa moroom wala kuy wax ak kenn ci seen biir. Borom bi dellu wax ne bu leen ko woo itam di ko jooru, bu fekkee dafa leen a sori wala mu nekk ci biirum néeg, nga toll ca bitti di ko woo. Dëgg la, aay yi yépp ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, waaye suñu borom tabaraka wa taala dafa toftal àqi kilifa ci àqi Yàlla akub yonentam. Borom bi ne yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp leen ab yonentam, waaye ak ñi nga xam ne kilifa lañu ci yéen. Kon mbooloo ka cay kilifa war nañ koo jox cër boobu, war nañ koo wekk, war nañ koo jiital ci lépp lu ñuy def. Loolu mooy régal bi jiitu ci dundinu mbooloo. Mbooloo moomu nag moo xam boroom kër la ci këram, wala chef de quartier la ci quartier am, wala ab maire la ci ab dëkkam, wala ab gouverneur la ci ab région, wala sax ba ci président ci am réewam. Képp ku jiite mbooloo mu rek, mbooloo mu néew wala mu bari, Mbooloo ma nga jiite war na laa jox cër boobu. Waaye tënku ñaareel bi, muy reegalu ñaareel bi itam, mooy ki nga xam ne mooy kilifa war nay wóor li ko ay xibaar yu muy jot ci nit ñi, ndax mbooloo moo gis fokk am ca ñu baax waaye am ca ñu mel neneen. Ñooñee mel neneen nag ngir bëgg a nëbbu nañu mel, bëgg a ñaawal ña baax nañu mel, tax na dañuy indi ay xibaar yu dul dëgg, ay rumeur, di ko indi ci kilifa gi ngir bëgg mu dal ci kaw ñoo xam ne ñu baax lañu, ñoo xam ne ci ak njub lañu nekk, waaye mu di leen tuumaal, di leen sosal. Te ñooñee muy def loola, ñooñe moom seenu mbaax dana tax ñoom duñu mën a delloo li muy def moom. Waaye moom mi jubut moom nga xam ne ñeme naa sosal nit, ñeme naa tuumaal nit, loolu kilifa gi dañ koo digal muy seetlu ay xibaar, di ko gëstu ba mu leer, ak it di gëstu mbiri ki ko jox xibaar bi kan la. Xibaar bala nga ko jàpp, njëkk la gëstu mbiri ki la jox xibaar bi kan la. Moo tax borom bi ne: yaa ayuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen ab kàccoor, gis nga faasiq la wax, koo xam ne moom bañu ta sos, bañu ta wax lu dul dëgg, mën na koo bañ a wax directement, ay rumeur lay doon yu mu sànni, yoo xam ne mën naa am ña koy jotli kilifa ga, ñu kilifa ga wóolu la ñuy doon, ñu baax la ñuy doon, waaye fekk na mbir ba jógewul ci ñoom, ci keneen la jóge. Boobaa na gëstu dëgg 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 ba xam xibaar bi ñu ko andil ci kan la jóge, ak it xibaar bi ndax am na wala amut. Kon dañ ciy dégg ne kon ab jullit, rawatina ku jiite, yaa xam boroom kër nga ci sa kër, xibaar yi ñu lay jox ca biir njaboot ga, buñ la booleeg nit rek nga daal di dal ci kawam. Yow ma jiite ca quartier ba itam noonu, waaye na ngay seetlu xibaar ba, teeylu ko ba xam, jàppal ko idda, gëstu ko, seetlu itam ki mu jóge ci moom kan la, ba xam ki mu jóge ci moom dëgg dëgg dëgg. Mën naa am ki la ko jottali xibaar bi jógewul ci moom, moom bi des ko ko jottali, ngir nga bañ a tuumaal kenn ci loo xam ne ay dóor la te fekk ne wóorli woo ko. Mën nga caa doxe doxin woo xam ne jël ca dogal boo xam ne ëllëg da nga koy rëccu, fekk na liñ naan rëccu day fekk jëf wees. Moo tax ci lislaam ñu ŋàññi lool ab rambaaj, ndax koo koy jot li xibaar ya ab rambaaj lay doon, jaxase ay diggante. Tere lool itam ñaaw njort, koo xam ne defut waxut, waaye daal ñu ne boo demee kii daal, boo demee nangam ak nangam la bëgg a def, nangam ak nangam la yéene. Kon itam kilifa ñamu jiite nañ ko jox cër, waaye moom itam na leen jox cërub du lu ñu ko wax ca mbooloo ma rek ci wax joo xam ne ju jubut la am ñu mu jëm, mu daal di bëgg a doxe noona, na koy wóorliku. Loolu mooy ñaareelu ragal bi. Ñetteel bi, di gaaw a lijjanti ay diggante, ndax it mbooloo suñu nekkee ak lu ñu baax baax, léeg-léeg réeroo am seen diggante, waaye réeroo yooyee buñ ko di yar, nañ koy gaaw a lijjanti, di gaaw a defare seen diggante. Moom la borom bi ne: wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Bu amee ñaari kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo jote, na ngeen gaaw fala jëfandikoo, na ngeen gaaw defare seen diggante. Bu fekkee am na ca ku tën ak moom na nga wut a defaroo, na ñépp dal ci kawam, feddigéewu ko ànd ak ka nangoo defaroo. Bu ko defee bu boobaa loola mën na koo tax a dëpp moom it dellusiwaat. Bu dellusee nag boobaa nee na ngeen yewale seen diggante ci ak maanu, fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon loolu itam mbooloo muy dund, moo xam boroom kër la ci këram, su amee ñaar ñu ci jote, na gaaw defare diggante ba, bu mu ko yar muy law di dem ñeneen di ca bokk. Ndax kenn ku ci da ngay wut ay parandoo, ku xuloog nit ku ne da ngay wut ñu la farle. Ñaara xuloo woon waaye day mujj nekk mbooloo, kenn ku ne am ñoo faral. Waaye buñ ko teelee lijjanti nag, mën naa yem ci seen diggante ñoom ñaar rek, ka ca quartier baag, ka ca dëkk baag, ka ca réew maag yépp itam. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala digle. Dafa digle ñuy teel a lijjanti diggante ñoo xam ne dañoo jote. Kenn ku nekk itam nekk koo xam ne ab defarkat ngay doon, di woote ñu atte woo ci atteb Yàlla. Bu amee koo xam ne nag dëgër na bopp ne moom du juboo, bu boobaa nag na ko jëpp wan gannaaw, kenn du ko faral, kenn du ko soññi ca lam nekk. Boobaa bu xatee ca xatin ba ko nit ña wan gannaaw, dana tax mu del siwaat ca la nga xam ne ca lañ ko woo ci ak juboo. Regalu ñeenteel bi wala matukaayu ñeenteel bi ci liy tax dundub mbooloo mën a ànd ak jàmm, mën a ànd ak dal, ñu fexe ba saxal fa nag la leen boole doon mbokkook diine. Mbokkook diine googu kenn ku ci ne jox sa cër sa moroom, wormaal ko. Bul xool ay at yu néew, bul xool at yu bari, bul xool ku am ak ku ñàkk, bul xool ku am nguur ak ku ko amut.
Waaye lañ leen boole ñoo ca tolloo mooy ngëm Yàlla. Innamal muminuuna ixwa, borom bi loolu la wax, ñi gëm Yàlla ay bokk lañu. Daal di digle ne fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen defar diggante mbokk googu, wattaqullah laallakum turhamun. Ñu xam ne mbooloo ma la leen boole na doon buumuk ngëm Yàlla, waaye bu mu doon aw askan, bu mu doon aw sant, bu mu doon kulóoru yaram, bu mu doon làkk wu ñuy làkk, waaye mbokkoo ngëm Yàlla moo leen di boole. Te mbokkoo googa moom bu boobaa ñépp mën nañ caayam, ku am ak ku ñàkk ak ku am darajaak ku ko amut ak ñépp ci kanamu borom bi tabaraka wa taala moom ñoo fa bokk nu ñu tudd, mooy ay jaam lañ fa tudd. Suñu borom tabaraka wa taala toftal ca nag wax yi nga xam ne mooy yàq ak mbokkoo. La ca jiitu mooy xeebaate, ndax Yàlla ni mu séddalee cër yi mu jox jaam ñi tolloowut, ba tax na mu tere ne bu kenn xeeb kenn. Xeeb ko ci bindiin na ko Yàlla binde, maanaam mu am laago wala am nu ko Yàlla binde nga di ko xeeb ca loola, wala di ko xeeb ci waxam wala waxiinam wala aw lakkam, wala di ko xeeb ci giir gam bokk, wala di ko xeeb ci ak ñàkkam. Yooyu yëpp borom bi da ko tere ne laa yasxar xawmun min xawmin, wenn xeet ñenn nit bu ñu doyee dal, bu ñu xeeb, bu ñu yëjji, bu ñu reetaan yeneen nit. Borom bi tabaraka wa taala dellu tere itam ci xam ne dana yàq ak mbokk, mooy di ayabal, di sikkal nit, moo xam ci sa loxo la, moo xam ci sa bët la, moo xam ci sa làmmiñ la. Yooyu yëpp xam ngeen ne nit dana ñëw nit xoole noo xam ne xool la xool kooka da nga xam ne daa am lu mu la bëgg a wax ci kii, yi ñuy tudde xeeloog, yëjjeeg, ŋóobeeg, ngelajoog, yooyu yëpp nit dana ko def ngir bëgg a doye dal nit. Yooyu nag la borom bi tabaraka wa taala tere. Moo tax sax moo dig leen mbugal ne waylun li kulli humazatin lumaza, koo xam ne li muy wane ci ay bëtam la koy def, ak koo xam ne li muy wane ci gimiñam la koy wane, ci aw làmmiñam la koy wane. Borom bi ne wala talmizu anfusakum. Borom bi tabaraka wa taala dellu terewaat yi yàqu mbokk, mooy di tudde nit ñi ay tur, tur yoo xam ne ñu bëgguñu ku leen ko tudde, rawatina muy tur yoo xam ne du tur yu baax, di wax ne diw ab naafiq la, wala diw faasiq la, wala diw ab kàccoor la. Tur yooyu nga di ko tudde nit. Borom bi ne wala tanabasu bil alqaab, bisa lismul fusuqu ba'da al iman. Tur woowu nga xam ne turu kàccoor la, donte nit ki meloon na noona, waaye léegi jubbantiku ne mi ngi góorgóorlu, bu ko kenn tuddeeti tur yam meloon démb. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Borom bi ne ku koy def te tuuboo ko, na nga xam ne yow yaa tooñ. Borom bi tabaraka wa taala ba tey gis nga Yàlla ni mu xére ci mbokkook jullit ñi, yi koy yàq yépp la lim, ndax nee na moom moo ko defaral boppam, kenn mënu koo defar. Appareil bu ñu la jox te mënoo ko defar nag, entretien ba mooy bu ko yàq, mooy bu ko yàq rek. Moo tax gis nga dañ naan la bu ko teg ci suuf ak bu ci ndox dem ak bu mu daanoog yooyu rek, bu mu nangam, bu mu nangam rek lañ lay wax. Mbokkook lislaam gi itam loolu la ci Yàlla wax, bu leen def nangam, bu leen def nangam, bu leen def nangam. Bokk na ca mu tere ñaaw njort, njort lu bari, lu tax rek lu jóg rek nga foog, ñu naan diw moom dafa ñaaw, dafa foog lool. Foog gu ëpp googu ñaaw njort lay mujj andi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wa zanna fa inna zanna aksabul hadis. Na ngeen di wattandiku lu bari ci njort yi. Njortukat moo gën a ñàkk a wax dëgg ci mboolem wax yi. Wax ba noppi ñu ne la waaw loolu moom da nga koo xam, nga ne dama koo yaakaar rek wala dama koo foog rek, kon jërul woon a wax. Gannaaw amoo ci lu la leer rek bu ko wax, rawatina bu dee lu ñaaw. Borom bi tabaraka wa taala ba tey wéy di tere yi nga xam ne day yàqu mbokk, mu tere tajassus, te mooy yëddu, yëddu di jéem a déglu nit ki foo xam ne yëgul ne yaa ngi koy déglu, wala di ko gis foo xam ne yëgul ne yaa ngi koy gis, wala di ko enregistré foo xam ne yëgul ne yaa ngi koy enregistré, wala di ko photo foo xam ne, wala di ko filmer foo xam ne yëgul ne yaa ngi def lu mel noonu, ak di topp ay manki makkeem ak i awraam, ak di jëw. Yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala daf ko tere ndax day yàq ak mbokk. Rawatina jëw googu nag, jëw gi moom da ko niroole sax ak melokaan bu ñaaw, te mooy nit kuy lekk mbokkum nitam. Borom bi tabaraka wa taala ne wala tajassasu, bu leen yëddu, wala yaxtab baadukum baada, bu kenn ci yéen jëw ka ca des. Daal ñuy xamal ñaawaayu jëw ne a yuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi maytan fa karihtumuhu, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk. Yàlla moo na tontal boppam ne loolu koy bëggu leen ko. Kon nag wattaqullah, ragal leen Yàlla, inna Allaha tawwabur rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wala tajassasu, bu leen yëddu, wala taxassasu, bu leen làmbatu, wala tanafasu, bu leen xëccoo, wala taxaasadu, bu leen iñaanante, wala tabaaxadu, bu leen bañante. Nu ñuy def nag? Mu ne wa koonu ibadallahi ixwana, nekk leen yéen jaami Yàlla yi di bokk, kenn ku nekk li nga bañ ku la ko def bu ko def sa borom. Juróomeelu tënk bi, juróomeelu reegal bi ci li nga xam ne mooy téye mbooloo, mbooloo ma mën a dund ci jàmm, Ñu saxal fa nag principe bu nawlonte, ñu saxal fa ak nawlonte ci xeet, ci askan, kenn ku nekk jàppe sa moroom am nawle, ndax kat ñépp ay nawle lañu. Dem nañ ba nit ñi séddale ci seen biir ay xeet, ñii xeetu nangam lañ, ñii ay ñeeño lañ, ñii ay nangam lañ, te fekk ne cosaan di lépp buñ ko toppee ñépp bokk menn ma. Moo tax borom bi ne yaa ayuha nnaas, gis nga foofu waxatul yaa ayuha lasina amanu, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, yéen a bokk fu ngeen jógee, yéen a ngi bàyyi ko ci góor ak jigéen, muy Aadama ak Hawa. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu, maa leen def ay xeet, def leen ay giir ngir ngeen mën a xamante. Waaye nag ngënante nekkul ci maa bokk ci askan sàngam, wala maa sant nangam, wala maa mel nangam, déedéet. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla du nu mu sant, du fu mu dëkk, du nu mu mel, waaye mooy ki gën a ragal Yàlla. Ndax suñu borom tabaaraka wa taala ci maandoom du def nit di gënee moroomum nitam loo xam ne fàgguwu ko, te kenn fàgguwul fa nga juddoo. Da ngaa judd rek màgg gis ne fii nga juddoo, kenn préparé wul ne man ci xeet sàngam laay juddoo wala diwa may jur, loolu kenn defalu ko sa bopp. Kon bu la nit bëggee gën ci fa mu juddoo, kon da lay gën ci loo xam ne moom defu ko, yow itam li mu lay bëgg a gëne yow itam defoo ko. Nit li muy gëne moroom ma, loola moo koy defal boppam, te mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla googu itam nag suñ borom nee na mënu leen ko nattal seen bopp kan moo ragal Yàlla. Fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu leen baaxal seen bopp naan diw dafa ragal Yàlla wala man damaa ragal Yàlla. Yàlla nee na moom rek moo xam ku ragal Yàlla. Kon nag moo lay xamal ne ko nit amul wenn lay wu mën a layee nu mu gën a nit, ndax ci ragal Yàlla la ñuy gëne, te ragal Yàlla borom bi ne xamu leen ku ragal Yàlla, man Yàlla maa ko xam, te waxuma la ne yow yaa gën a ragal Yàlla ñii. Kon aaya bi li muy jàngale mooy ñépp ñoo bokk fu ñu jóge ci Aadama ak Hawa. Moo tax benn waaye wax ne ko ne boo may wax say baay ak say maam di ma wax ne yaa ma gën, damay dem ba ca Aadama ma toog foofa xaar la ba nga yegsi, da nga ma fa fekk. Boo limee lima lima lim da nga yegsi ci Aadama ak Awa. Boo fa yegsee na fekk ma fa daal di bokk ak man, comme da nga ne woon bokkoo ak man yaa ma gën ci ay maam, ma xaar la foofa rek, dinañ mujj dem bokk menn maam. Muy xalaqakum min nafsin waaxida la borom bi wax, min nafsin waaxida, yéen ñëpp ci benn bakkan ngeen jóge, muy Aadama ak Hawa, ñëpp a tolloo foofu. Doomu Aadama la muy rawee moroom ma lu mu jëf la, te itam jugement ba yorulu ko boppam. Xam ngeen ne rawante bu ne day am jury boo xam ne ñooy àtte, waaye doo def concours ak i nit daal di noté sa bopp ne man maa jël premier. Da ngay bàyyi ba jury ba noté la ne yow yaa jiitu. Borom bi tabaraka taala nag mooy noté jaam yi yowmal qiyaam, looy mooy xisaab. Gannaaw yëggagoo foofa nag moo tax mën a goo xam koo raw ak koo rawut. Régalu juróom-benneel bi ci yi nga xam ne itam mbooloo muy dund ci seen biir, buñ bëggee dund ba am jàmm ñu dal, danañ ko war a sàmmonte. Mooy nag danañ xam ne biir nit ñi ñaari catégorie la ñuy séddoo: ñoo xam ne la ñuy déclarer ci ak mbaax lu dëggu la ci ñoom, ak ñoo xam ne la ñuy déclarer du dëgg. Nit ñi dañuy am ay vrai ak i faux ci biir nit ñi. Moo tax borom bi ne maa kaana Allah li yazara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamiisa al xabiisa min at tayyib. Yàlla du bàyyi ñi gëm Yàlla nii ñu mel, ñu ne ñu mu nii rek kenn du leen laal, te ràññeetlewul alxabiis min at-tayyib. Xabiis mooy li baaxut, min at-tayyib ci lu baax, njaxas la. Fokk nag Yàlla dana tege ay nattu, tege ay mbir yoo xam ne dañ dem ba ràññee ñi gëm dëgg-dëgg, ñi baax dëgg, ak ñi nga xam ne mbaax gi dañ koo sëlboo rek wane ko ci kaw waaye nekkul dëgg. Borom bi tabaraka wa taala daal di tudd ñi nga xam ne moom dañuy déclaré wu ak mbaax te fekk mbaax ga nekku fa. Mu ne qaalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin xooloo aslamna. Mu ne ci arab yi ñi jóge ca kaw ga am na ci ñuy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nun dey dañoo gëm Yàlla. Mu ne ko tontu leen ne leen gëmu leen Yàlla, da ngeen di wax ne kay nangu nañu, nangul nañu Yàlla, ndax walamma yadxulil imaanu fi qulubikum, ngëm Yàlla gi duggagul ci seen biir xol yi. Nit ki mën nay jullee ka woor aka dem ak a ñëw, loolu ci bitti la, ngëmuk bitti la, waaye ngëm gi eggagul ci biir xol ba dëgg dëgg dëgg. Borom bi wax nag ñi gëm ngëm gu wér goo xam ne ngëm ngaa ngi seen biir xol, innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasuli summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Gis nga vrai yaa ngi noonu, mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla dëgg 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 te amuñ ci dara lu ñuy sikki sàkk. Ngëm nga da leen di jaral, da leen di jaral jihaad, nangoo ñàkk seen alal ci lislaam, nangoo sax ñàkk seen bakkan ci lislaam. Xam nga ki gëmul ngëmu dëgg kooku moom jarulu ko loolu, danaan nag man dee duma ci fekk nag, wala aw sama alal yi duma ko ci ñàkk. Waaye ki nga xam ne nangu na cee ñàkk alalam, nangu cee ñàkk bakkanam, nangu ci ñu génne ko am réewam.
Borom bi ne ulaika humu sadiqun, ñoo wax dëgg. Kon ku jiite mbooloo mi tam, moo xam borom kër la ak ñëpp it, borom kër gi, kër gi am na fi ñu dëggu ñoo xam ne lu ñu la wax noonu la, waaye am na fi ñu foo ñoo xam ne lu ñu la wax du noona. Loola nag yow borom kër gi war ngaa dem ba xàmmee leen, xam noo leen di seere, kenn ku nekk nga di ko traité la xam ne mooy yelloog moom. Dëgg la, doo leen teg di leen xas naan yow doo waxkatu dëgg ak doo nangam nangam, déet, waaye da nga leen di xàmmee rek. Ku ci wax nga xam ay waxam fa nga koy teg, xam am jëfam itam fa nga koy féetale. Loolu ku jiite mbooloo te xàmmee woo loola, mbooloo ma danañ la trompé te doo ko xam. Règle juróom-ñaareel bi itam nag, mbooloo fu ñu dajee itam, ñenn ñi dañuy tane ñi ci des, ñenn ñi lu ñuy man ñi ci des duñ ko man. Loolu sax day am ci kër, kër goo xam ne ñoo bokk benn kër, mën nañoo bokk ay wayjur, kenn ki tane ñi ci des, lim man ci kër gi ñi ci des mënuñu ko, waaye kookee lam man nag bu mu ko tiitaroo ci kaw ñi ci des, bu mu santas nit ñi, kër gi maa ko yor, kër gi maa fi joxe dépense, kër gi maa fi, déedéet. Borom bi ne bu mu def loolu. Loola kat lu baax lu mu def boppam la ko defal. Borom bi ne yamunnuuna alayka an aslamu. Am na ñoo xam ne dañ naan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naa ko war nga noo sant ndax nun dañoo dugg ci diine ji, maanaam bokk gi ñu bokk ci islam, mel na yonente bi ab daayiraam la yor boo xam ne ku ci dugg si dalaa war a neexal, naan ko nun kat nun bokk nañ ci sa diine ji. Borom bi qul laa tamunnu alayya, nee leen bu leen ma santaas, bu leen ma ñax. Wolof ñax la koy wax, naan bu dul woon ak man war nga maa sant sa nangam ji ci laa bokk, maa fi def nangam ak nangam. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Bu santaas dee am, ñax dee am, Yàlla moo leen ko war a def, ndax Yàlla moo leen gindi ba ngeen nekk ñu gëm Yàlla. Kon yow mi tane ci kër itam, wala tane ci quartier, wala tane ci dëkk, ba di fa def loo xam ne ña ca des mënuñu ko, bu ko tiitaroo ci seen kaw, xamal ne Yàlla moo la baaxee loola. Bu ko neexoon loolee mu la jox ba nga man loola, mu jël ko jox ko keneen. Kon nag da ngay war a sant Yàlla ca lam la defal, waaye bu ca tiitaru, bu ca puukariw ca kaw ña nga xam ne ñoo nga ko bokkal. Juróom-ñaari tënk yii daal nga xam ne yépp Yàlla tënk na ko ci suratul Xujuraat, dundiinu social wu stable moom lay joxe, ñoo xam ne dañuy dund ci jàmm, am stabilité, dund ci kóolute, kenn du xeeb kenn, nu waaye mën a toll da nga yëg ne ci mbooloo mi nga bokk, kenn du bedd kenn ngir aw askanam, ngir ab deram, ngir aw lakkam, ngir am amam wala ak ñàkkam yépp, ndax li leen boole mooy lenn, mooy al iman, te iman boobu borom bi tabaraka wa taala rek moo ko mën a seede ëllëg. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad, warda allahumma an sahabati nabiyik ajmain wa an aswajihi ummahati almuminin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaaru. Immeuble boobu nag, mbokk yi, niñ leen ko waxe woon, waqf lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué, lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal, mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalaat loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek Ànd Liggéeyal Daara, wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bii ba mu taxaw nag, mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.